Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te buñ ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëriñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخ القديم قاد الله مختار له. Bokki jullit yu tedd yi, bokki gox yu fasantikoo yi ñuy bàyyi xel di ñuy topp ci seen Majaalisul Xasaayid, ngeen di ci ànd ak seen ndongol daara Ibrahima Seck, kàddu gi di bàyyi ko fii mu baaxoo bàyyi ko, incha Allahu. Di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa al Mbakiyu xafisahullahu wa rahaahu, sun borom dollu ko sàmmal boppam, dollu ko aaral boppam, dollu ko dëgëral, dollu ko dimbandal, dollu ko kàttanal ba bépp naal boo xam ne am na ko ci liggéeyal ko maamam ju tedd ji Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, sun borom woyofal ko naal yooyu yëpp ba mën koo yeggali ak mboolem ñi nga xam ne ànd na ko ak ñoom ñëpp ci barke bi Alxuraan ak mboolem taalib yëpp. Bokk yi, kon tey jii ñi am pas-pas, incha Allahu, ak yéene ju sell, fas yéene leeral xasiida ak Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moo tudd Waskurullaha fi ayaamin mahdudatin. Waskurullaha fi ayaamin mahdudatin mooy bisub Tabaski bi bu weeru sulhijji yi ñu nekk, mooy bisu fukkeel ba, mooy bis ba nga xam ne mooy bisub Tabaski ba. Boobu moom ñu ngi koy wax yawmul maxloom, ndax bis la bu ñu xam. Bis ba ca topp nag, ba ca toppaat ak ba ca toppaat, fan yooyu moom la ñuy wax ñetti fan yi Minan, muy fan yi nga xam ne moom la ñuy am Minan, di sànni doj fefe ci Minan, waaye boole ko tudd suñ borom subhaanahu wa taala. Léegi nag moo tax sëriñ bi, comme nag xasida gi da ko taalif ci jamono yooyee, muy jamono yi nga xam ne moom la ñuy am Minan, comme moom demutoon Minan, mu taalif xasida goo xam ne da ci wéetal boroomam, di ci kennal Yàlla, di xasida goo xam ne da ci def lu ñuy wax tawsul ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye lépp xasida ak tawxiid rek ci la jëm. Kon ñetti fan yooyu nga xam ne mooy bisub Tabaski bi, bis bi ci topp ak ba ci topp ak ba ci toppaat ba ci ñeenteel ba, ndax ñeenteel ba moom yow mu maxdood la, waaye nag bu dee bisub Tabaski bi moom yow mu maxloom la. Waaw, yow mu maxloom la. Kon foofu la ñu wutee bisub Tabaski bi ak bisub ñeenteel ba. Bii yow mu maxloom la, muy bisub Tabaski bi, waaye nag bisub ñeenteel moom yow mu maxdood la, waaye du yow mu maxloom. Kon nag xasida gi mi ngi ko taalif ci jamono yooyu nga xam ne ñetti fan yee ñuy am Minan. Ah, Minan nag du tee am na ña fay am ñaari fan, waaye nag boo fa amee ñaari fan moom dañoo bëgg boo fa fanaanaatee ñetteeli fan ba ñaari fan ba boo fanaanee ñett, kon ñetti fan moom am nga ko fa. Fokk moom ñetteeli fan bi da ngay sànni doj yooyu nga xam ne moom lañ diglee ku fa sànni. Waaye nag bu la neexee, bu fekkee timis fekkul la fa, gee fekkul la fa, man nga faa bay ko am fa ñaari fan. Loolu moom nga jàng Alquran fa man taajjala fii yawmayni fala isma alayhi. Kon benn bàkkaar du lu car, waaye wa man ta'axxara fala isma alayhi. Ku sànni ñetti fan ya, bàkkaar warul la, waaye nag ku sànni ñaari fan yi itam bàkkaar warul la. Yàlla lam ci soxla mooy liman itaxaa, ki ragal Yàlla. Kon nit ki mën na am Minan ñaari fan, ñibbi ca sansa, def la muy def, ñibbi ca sansa. Waaye nag bu ko fa ñett naree fekk rek, ñetti fan yëpp lay sànni. Waaye la ca yitteel Yàlla rek mooy liman itaxaa, limani itaxaa, limani itaxaa, mooy ñetti fan yooyu nga fay am. La Yàlla soxla rek mooy limani itaxaa. Bu dee ñeenteel ba nag moom yow mu maxdood la, waaye nag nekkut yow mu maxloom. Bu dee bisub Tabaski bi moom yow mu maxloom la, mais nekkut yow mu maxdood. Kon ayaamun maxdoodaatin foo ko jàngee ci Alquran rek mooy ñetti fan yi Minan yooyu lañ ci jublu, mooy ayaamun maxdoodaat. Ndax arab dafa baaxoo lépp loo xam ne bëriwut rek, bu dee ñaar wala ñett daanaka du ko lim, moo tax mu tuddee ko ayaaman maxdoodaat. Ay fan la yoo xam ne yu ñu lim la rek, maanaam ngir néewaay baa tax. Kon xasida googu la ñu amoon pas-pas bu sell ak yéene, incha Allahu, fas yéene ñëw tafsir ko ci jële ko ci luxatul arabiya, ñëw indi ko ci luxatul olofiya, incha Allahu, ba mbokki taalib yi nga xam ne ñooy topp jotaay xasida bi yépp Man cee déggee xasida gi, waaye man cee xamee xasida gi, ndax xasida gi thème bu keemaane ci lay waxtaan, te mooy tawxiid, wàllu wéetal Yàlla. Ndax dañ daan def ñoom, comme daanaka arab yi ci jamono yañ daan def ñetti fan yooyu ci Minan, wala gannaaw bañ defee tawaaful ifaada, gannaaw bañ leen digalee barab ya ñuy jaamu ca Makka yëpp, bañ ko jaamoo ba mat, suñu borom dana leen digal na ngeen di tudd Yàlla comme ni nga xamee ne seen bàyyi noonu lañ ko daan defee, wala li ko ëpp, lu ëpp seen bàyyi daan ko defee. Ndax dañ daan puukuriku, kii naan sama maam moo def lii, moo aji nii, moo nangam, moo def jëloori bi, moo xeex ak kii, moo xari xari bi nangam. Déedéet, suñu borom nee neen loolu kat amut fa. Waaw, fii saa xadetu manaasikakum, léegi nag faskuro laha ka sikrikum abaakum aw asada sikran. Comme dañ daan def noonu seen jëfi aadi yooyu, maa def nangam, maa def jëloore nangam, sama baay moo def nangam ci xarib sangam. Yàlla nag wàcc ay na loolee, na ngeen koy remplacer tudd Yàlla comme ni ko seen baay daan ko defee, wala lu ko ëpp sax ci ak tudd. Loolu kon moo ñu li ci mat a bàyyi xel. Kon xasida gi day jëm ci tudd Yàlla, ndax Yàlla dane tudd leen Yàlla ci bis yi ñu lim yi, ci bis yi nga xam ne yu ñu lim, te mooy ñetti fan yooyu nga xam ne moom la ñuy am ci Minan. Moo tax sëriñ bi jël nag aaya ji ci boppam tëgg ko, wane ne xasida gi lépp mooy sant Yàlla ak di ko tudd, moo xam cant ga nag ci xolam lay nekk ak jëmmam wala ci làmmiñam yépp. Wax na ko ci benn bayit: sikri wa sukri wa ridwaani wa mahmadati bil qalbi wal jismi wal axlaami lillahi. Kon wane na cantam yëpp ci Yàlla jëm, waaye tuddam yëpp ci Yàlla jëm. Kon xasida gi ñaar yi mën nga ne ci la jëm. Gannaaw ba julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàlle, mooy dafa jëm ci tudd boromam, waaye dafa jëm ci li nga xam ne mooy sant boromam subhanahu wa taala. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi, arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Mu ne maa ngi tàmbalee xasida gi ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy aji xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, waaye itam mooy aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Kon tàmbale na bismillah, ngeen jëfandikoo xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi wax ne kullu amrin si baalin lam yubda'u bi bismillahi rahmani rahim fa huwa abtar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp mbir mu am solo mi ngeen di tàmbali, bu ngeen ko tàmbali hut bismillah, barke bi day manqué. Moo tax sëriñ bi roy ko ci xadisam boobu. Donte xadis bi am na ñu wax ne daif la, waaye lu ci mantu ko am, donte sax bu fekkoon ne baat yi doonu du wax joo xam ne ju ñuy askanele yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, manis naa wax ne moom maanaa bi moom waxi Yàlla sax ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu moom yenoon na maanaa. Lépp lu waaye di tàmbali, yell na, yeey na nga tàmbalee ko turu Yàlla, bismillahi rahmaani rahim. Képp kuy lekk wax bismi na teg ci laahi, loo seex mu res, mbaa muy ndox mbaa ci ñam, bul ko fàtte bis. Bismillah daal, looy lekk wala nga koy naan, bul ko fàtte bis. Loolu Cheikh Mamadou Bassirou Seck borom Touba Saloum yi wax, incha Allah ñu bàyyi ci xel. Yàlla mi nga xam ne mooy aji xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, waaye mooy aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Kon arrahman tëgg ak faxlaan la, arrahimi tëgg ak faan la. Yàlla kon Rahman moom mooy xéewal yi nga xam ne mooy xéewali xéewal yu dijj yi, arrahim nag mooy xéewal yu sew yi, mooy arrahim. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dugal ci biir Rahman ak rahim. Kon day lamboo rek max naa rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naar. Mooy suñ borom bi may jàngal ñaan ña daan dem Makka, daan ñaan ëllëli àdduna ak ya caaju, mu ne leen bu leen defati noonu nag, loolu baaxul, loolu ñaan ak yéeféer la. Waaw, ñooñu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fil axirati min xalaaqin. Suñ borom nee na am na ñoo xam ne bu ñu ajee ba noppi dañuy ñaan rek koom-koomu àdduna ak ya caaju. Suñ borom nee na ñooñu nag boo la yomal xamee duñ fa am benn cër, ndax man kaana yuridul àdduna moom boo koy ñaan rek Yàlla may la ko. Man kaana yuridul ajilata ajjalnaa lahu fiihaa maa nashaa'u liman nuriid. Fekk nag su ma jaal naa lahu jahannama yaslaahaa mazmuuman madhuuran. Kon nag wa man araada laaxirata wa sahaa lahaa sa'yahaa, ñooñu fa ulaa'ika kaana sa'yuhum maskuuran. Terewul na kullan numiddu haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i min ataa'i rabbika, ndax wa maa kaana ataa'u rabbika mahzuuran. Kon booy ñaan dangay bul fàtte sa cër ci àdduna, waaye nag yawmal xiyaam bu ko fàtte. Wala tansa nasiibaka mina dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wabtaxi fiima ataaka Allahu daara laaxirata wala tansa nasiibaka mina dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Kon nit ki buy ñaan day ñaan xéewalu àdduna, waaye nag day ñaan itam tabbi ëllëg ca aljana ca gën a kawe, ca aljana ca gën a neex, ca aljana ca gën a tedd boo léegi yomal xamee. Loolu rabbana aatinaa fi dunya hasanatan wa fil aaxirati hasanatan wa qinaa azaaban naar. Ñooñu ulaa'ika lahum nasiibun mimmaa kasabu. Am nañ cër ci àdduna, waaye am nañ cër ëllëg yomal xiyam ngir lañ doon fàggu. Loolu mooy ñaanub jullit. Bu dee ñaan gee nag mooy ñaanub biifir, ñooñu moo wa maa lahum fil aaxirati min xalaaqin. Loolu benn jullit du ko ñaan yi noonu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mu mel ni gannaaw bi mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ne maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, tey ajiram ko soob ci àlaxira. Mu ne allahuma, yow sunu borom, salli, Yàlla nga julli, wa sallim, te sëlmal, wa barik, te dollik barke, ala sayidina, ci kaw yonente bii nga xam ne mooy sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, Wa alihi, ak ñoñam ña, wa sahbi, ak saxaabaam yépp. Mu ne Yàlla, maa ngi dagaan nga julli ak sëlmal tey dolli barke ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi, di sunu kilifa ñun jullit ñëpp. Turam mooy Muhammad, mooy ku ñu sant léppam. Salaatu gi dañëw ba ci waa këram ñëpp ak saxaabaam yépp. Waaye wàccal, Yàlla na nga def xaasil abyaata yi abyaat, xaasihil abyaata yi abyaat yi bayit alati yi nga xam ne imtasaltu toppee naa biha ci aaya yooyu xawlaka sa wax ji nga wax ne waskurullaha fi ayaamin mahdudatin, te mooy waskuro, na ngeen di tudd Allah Yàlla, fi ayaamin, ca fan ya, mahdudatin, yed yuñ lim, mahdudatin, yed yuñ lim, te mooy bisub tabaski bi, muy biseelu fukkeel ba ca weeru tabaski ba, bis ba ca topp ak ba ca topp ak ba ca toppaat. Bu dee ñeenteel ba moom mahdud la waaye du maxlum. Bu dee bisub tabaski bi nag maxlum la mais du mahdud. Waaye nag léegi-léegi am na ñoo xam ne ñaari fan lañ fay am, mooy bisub tabaski ba ca topp ak ba ca toppaat, dal di dellu fañ bay ko woon, incha allahu. Am na ñoo xam ne danañ fa am ñetti fan ngir di sànni jamra. Am na ñoo xam ne ñaari fan la, waaye Yàlla nee na ñaar yëpp lu ngeen ci mën a def rek mooy képp koo xam ne yàkkamtee ne ba def ñaari bisi rek, Yàlla nee na amoo benn bàkkaar. Waaye nag képp koo xam ne ñetti fan yi fekk na ko ba mu sànni ñetti fan yëpp foofee ca Minan, tuddee ko Yàlla nañ ko diglee ci allahu akbar ca xeer ya muy sànni yëpp, nee na ko ba tey bàkkaar fekkul ko ca. Fa man taajala fi yawmin fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi. Yàlla nee na liman itaxa. Kon la ko ci yitte rek, la ko soxlaal moom Yàlla mooy boo koy def nga ànd ko taqwa ak ragal Yàlla. Kon ki am ñaari fan ca Minan ak ka fa am ñetti fan yëpp yam, la ci Yàlla soxla rek mooy ak ragal Yàlla. Moo tax sëñ bi ne Yàlla na nga def yi bayit yi nga xam ne toppee naa si, maanaam bind naa ko, toxalee naa ko ci sa wax ji nga wax yow Yàlla ne waskuru laa fi ayaamin mahduudaatin, dee leen tudd Yàlla ci fan yi nga xam ne mooy ñu lim. Na nga def yi bayit nag min afdalil askaari, muy ngën ci ak tudd. Wa taqabal te Yàlla na nga ko nangu mi nii jëlee ci man. Wa barik, te Yàlla na nga barkeel lii ñeel ma fiiha ci ñoom, fiiha ci ñoom bayit yi. Waaye wàcc xalxaa, Yàlla na nga ko def yaa karima, yow Yàlla muy aji tedd ji, yaa sakooru, yow muy santaakoon bi, faw xasan nii mu kawe sama njorto fii dunya, fii cëru na, wala xirta ak alaxira. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan. Mu ne Yàlla, Yàlla na nga def yii abyaat yi nga xam ne toppee naa ci sa ndigal, ci sa wax ji nga wax ne dee leen tudd Yàlla ci fan yi nga xam ne yu ñuy lim la. Kon xasida gi bi mu koy taalif mooy da koo taalif ci ñetti bis yooyu, da koo taalif ngir jëmale ko ci ñetti fan yooyu nga xam ne mooy ñetti fan yooyu nga xam ne moom dañuy am Mina di sànni jamra. Mu ne Yàlla na nga ko def nag muy ngën ci ay askar. Gis nga askar da koo jam xo ngën ci ay tudd Yàlla, waaye Yàlla na nga ko nangu jëlee ci man. Kon xasida yi gën yi sëñ bi tënkee waskuro laa fi amin maxdudaatin, gannaaw ba nga xamee ñetti fan yooyu moom la ñuy am Minan, muy bisub tabaski bu ca topp, bu ca topp ak bu ca toppaat. Kon di jàng xasida yi itam dana tegtale ne itam lu baax la, waaye lu bëri njëriñ la, lu bëri ak payoor la, waaye lu bëri ay tiyaaba la yoo xam ne seeni tiyaaba kenn mënees ko wax, waaye seen tiyaaba du jeex mukk. Mu ne na nga ko def nag muy ngën ci ay askar, ay tudd Yàlla, ndax Yàlla dañu woon faskuro laha ka sikrikum abaakum aw asada sikran, daal ne waskuro laha fi ayaamin mahdudatin, dee leen tudd Yàlla ci bis ya ñu lim yëpp. Comme sëñ bi da cee taalif xasida gi nag, mu ne Yàlla na nga def xasida gi muy ngën ci ay askar, muy ngën ci ay tudd Yàlla, waaye Yàlla nag ma ko nangul te doo ko ñàkk nangu mukk, waaye Yàlla nag ma ko barkeelal moom xasida gi, waaye Yàlla nag ma ko defal yow miy aji tedd ji, yow miy santaakoon bi, mu kawee sama njort ci xeeti payoor ak yiw ci àdduna ak alaxira. Daal na ko amin, Yàlla na nga nangu ñaan, Yàlla na ma ko defee bi jaax yi ci darja yonente bi salla, Yàlla na nga dolli xéwal Allah yow Yàlla taala, yow mi aji ko yow alay ci kaw yonente bi wa sallam ta nga dolli ko. Mu ne Yàlla, gannaaw ba ma sàkkoo ci yow nga nangul ma xasida gi, waaye nag nga barkeelal ma ko, waaye Yàlla na nga ko def yow mi aji tedd ji nga xam ne balaay nit dala ñaan sax nga jox ko, yow mi nga xam ne yaay santaakoon bi, Yàlla na nga ko def mu kawee sama njorto ci àdduna ak alaxira. Li mu si doon séentu daal ci àdduna, li tax ma taalif ko, lu kawee sama njorto naa ko am ci àdduna, waaye lu kawee sama njorto itam naa ko am ci ëllëg yawmal xiyaam. Daan na ko Yàlla na nga nangu ñaan yow suñu borom, waaye boo ma koy nangul na ma ko nangulee ci darajaay yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon xasidi gi loolu mooy li nga xam ne mooy tarjumaan ji, mu doon tarjumaan joo xam ne ju mat a fonk la, waaye doon tarjumaan joo xam ne tarjumaan ju am am solo la. Kon ci tarjumaan ji bu ñu doon jàngat ana lan mooy tamhid bi, mooy sëriñ bee jël aaye waskuru laa fi ayaamin mahdudatin ngir Yàllaa ko digle te digal ko ñëpp. Kon da nga cee dégg nekkul ne ña dem Màkk rek lañ digal ñuy tudd Yàlla. Kon tudd Yàlla moom amut barab. Waaw, loolu jaamu Yàlla goo xam ne amut barab, fu ne waaye manees na ko fee defee, fu ne rek waaye manees na ko faa defee. Waaye da nga cey déggee ne ñetti fan yi moom bu ñëwee, ku nekk Màkka, ku nekkul Màkka yëpp, da ngaa war a la bëri di tudd sa borom subhanahu wa taala, di ko màggal. Waaye fu ne moom li ñu jàppee tabaski mooy sango meeg, noos meeg, fo meeg, caaxaan meeg, loolu rek lañ ko jàppee. Te fu ne nii ñetti fan yi rek mane soon nañ di ko màggal ci xeeti tudd Yàlla. Waxumal ñuy tànt ak baas ak yëpp, déedéet.
Waaye kenn ku nekk rek fës kee ni di tudd sa borom ci ñetti bis yi, kenn ku nekk dalaa waroon nga di ko def ci waxtu ne. Ndax ñetti bis la yoo xam ne ay yiw yu bari da cee nekk, waaye ay ngëneel yu bari da cee nekk, waaye nag ak tiyaaba yoo xam ne yu bari bari daa nekk ci ñetti bis yi. Kon nag Yàlla na nu Yàlla may ba ñu mën a màggal ñetti bis yi, màggal ko na ko suñu borom subhaanahu wa taala bëggee, waaye te bañ koo màggee ni nga xam ne màggalee ni nga xam ne moom la sunu bakkan yi bëggee. Kon li ñuy jàngee ci tamhid bi muy tarjumaane xasida gi mooy dafa am yéene moom sëriñ bi, dafa am pas-pasub topp waxi suñu borom jooju subhaanahu wa taala. Mu bind xasida goo xam ne nag dafay ñaan Yàlla mu def ko nag muy ngën ci ay askar gannaaw ba ko Yàlla diglee ci bis yooyu, waaye ba noppi suñu borom nangul ko ko, ba noppi barkeelal ko ko, waaye defal ko ko mu kawee njortoom ci àdduna ak alaxira, waaye lépp mu di ko tawasule, di ko jottali ko suñu borom defalee ko ko noonee mu ko bëggee moom sëriñ bi ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Kon xasida gi bayit bii la tàmbalee, mooy mat lool xasida gi. Dafa am ñaari xasida yoo xam ne nag léeg-léeg ku leen xàmmewut mën nga leen di jaawale, muy wajjaxtu wàcciya saa xurbin minallahi xillan wa hibban wa saa sawxin ilallahi. Bii nag bi jaayi ahmada la, saa sawxin ilallahi. Am na geneen xasida guñ fi doon leeral ci at yu passé na le, googu mooy waskuroo laa fi amin maxdudaatin. Wax naa leen Sëñ Tuubaa xasidaam gune rek am na séex, maanaam xasida gune ay alquran ju ne bind na ci ay xasida wala mu bind ci ñaari xasida, waaye xasida goo gis moom alaa kulli haal am na séex. Fu ne muqaddamaatu am daa bii nii rek, sëñ Tuubaa lim taalif ci muqaddamaatu am daa kenn xamul nu mu toll, bii da cee gën a siiw rek, waaye lu mat 40 xasida sax boo doon xool taalif na ko ci wala lu teg. Waaw, noonu ngay demee nangam naam. Gis nga ba ci Mawaahibu Naafi taalifut benn Mawaahibu Naafi, waaye am na ay Mawaahibu Naafi yoo xam ne Sëñ Tuubaa taalif na ko, yoo xam ne ay xasida yu ndaw lay nekk, waaye nag bii da cee gën a mag, gën cee siiw rek. Noonu nga koy fekkee itam ci Jasbul Xuloob nangam, xasida gu ne rek am na siix, alaa kulli haal ak xasida gu mën a doon. Kon dafa am xasida, geneen xasida gu tudd wajaxtu wacciya saa xurbin minallahi, waaye dane xillan wa hibban, boobu moom firoon nañ ko. Bii nag dane bi jaayi ahmada. Kon loolu rek moo leen am wutee. Daanaka sax booy xool seen thème yi ñuy wax ci biir benn lañ, waaye léeg-léeg nga fekk leen ñu xaw wutee, nga fekk leen ñu xaw wutee. Mu ne wajaxtu jooyal naa, wajaxtu jëmale naa, wajaxtu féetale naa wàccee sama jëmm saa xurbin mbir moom may borom ak jaamu minallahi Yàlla, di ko jaaree bi jaahi ahmada ci daara jaay Ahmad saa sawxin mbir mu mooy borom ak sopp Ahmad moomee ilallahi jëm ca Yàlla. Nee na jël naa sama lépp jox ko Yàlla, di ko jaamu ci heure bu ne, di ko tudd ci waxtu wu ne, ci suba yi ak ci ngoon yi ak ci bëccëg yépp. Heure bu ne rek damay fas ni di tudd saa borom subhanahu wa taala, di ko jaamu ci waxtu wu ne, waaye di ko jaaree ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy Ahmad, waaye nag ànd kook sawxu, yëg-yëg. Sawxu mooy cofeel goo xam ne day attiré, mooy sa cër yépp da ko yëngal. Kooku mooy sawxu. Maanaam mbir mu ne dañuy wax ne nit ki balaa mu cee jëriñu faaw mu amu ci sawxu, muy ak yëg-yëg ak cofeel dëgg-dëgg. Fokk balaa mën a jëriñu ci mbir jaamu Yàlla fu ne am na ñoo xam ne day neex ci ñoom ba nga xam ne moo leen di gënal lu ne. La ko waral mooy sawxu giñ cee am, yëg-yëg ak cafka yiñ ci am ak neexit giñ cee am, moo tax duñ mën a bëgg lu dul jaamu Yàlla. Am na ñoo xam ne boo demee ci alxuraan yi noonu lañ ci mel. Am na ñoo xam ne boo demee ci julli yi noonu lañ ci mel. Ñoom julli rek lañ mën di def, julli rek lañ mën a def ba yëg daal tey defal nañ Yàlla lu jar dëgg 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 dëgg, seen cër yi sawar ca. Loolu mooy surtout xalaawatal ibada, muy mos neexiti jaamu Yàlla. Dañoo dem ba yëg ba xam neexiti jaamu Yàlla, seen cër yi di ko yëg, di ko dund. Moo tax ne jël naa sama lépp. Loolu nag kon jël sa lépp jox ko Yàlla moo koy may jàmm bi. Sawxu goog jël sa lépp. Kon mbir mu ne la ma la wax rek, balaa nga cee jëriñu mu lay jëriñ, fokk da nga ko jox sa lépp. Defe naa ne loolu moom fokkar yi sax xam nañ ko, fokkar yi sax xam nañ ne buñ jëlee seen lépp jox ko ab musicien rek, xam nañ ne musicien boobu dana am fu mu leen faree, dana am fu mu leen faree. Waxuma la am ak Yàlla mi nga xam ne nag mooy cappaaculi gi, moo sàkk ñëpp. Defe naa ne ku jël sa lépp jox ko, da nga am yëg-yëg ci moom, waaye da nga am yëg-yëg ci yonentoom yi, waaye da nga am yëg-yëg ci malaayikaam yi, waaye da nga am yëg-yëg ci lépp lu Yàlla sàkk tamu lu baax, ndax laa nafraqu bayna ahadin min rusuli. Moo tax ne wajjahtu jëmale naa wàccee sama jëm saa xurbin mbir mooy boroom ak jaamu minallahi Yàlla bi jaayi ahmada, di ko jaaree ca darajaay Ahmad ma, saa sawxin mbir mooy boroom ak soppu Ahmad moomee ilallahi jëm ci Yàlla. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy bunt bi. Kulli in kuntum tuhibbuuna laaha fattabi'uni yuhbibkum. Suñ borom moo wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam: waxal saw xeet, say gaay na leen Man Yàlla suñ bëggee ma bëgg leen nañ la topp. Defe naa ne loolu daraja la joo xam ne kenn mane su ko natt di ko xiyaas. Suñ bëggee, suñ bëggee la wax. Nga xam ne kon fu ne kenn mëntu bëgg Yàlla, kenn mëntu am sawxu ci Yàlla lu dul dangaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu boo demee ci xeeti maxaba yi dena am na ñu ne mat na 68, maanaam ñett. Am na ñu ko tënk foofu muy 63 yoo xam ne xeeti maxaba la, yoo xam ne day màgg di màgg di màgg di màgg ba nga dem ci xaaya bi nag moom. Mbëggeel noonu la mel ndeysaan. Dafa am ay degré, degré yi nag dañoo bëri. Wax naa la ne mat na 60 ak lu teg yoo xam ne lépp xeeti mbëggeel la rek. Waaw. Bi jaay ahmada sa sawxin ilallahi. Mu ne allahu Yàlla de akbaru aji màgg la. Ku baax la te màgg lool. Xam nga fani minan yi rek loolu lañ fay nekkee. Di tudd Yàlla ci allahu akbar, allahu akbar, di ko màggal, di ko sàbbal ci fan yooyu. Moo tax bi mu jëlee bayit bi njëkk bi rek da caa teg allahu akbar. Ndax ñetti fan yi minan yi daanaka lii lañ ci wax mooy doj yañ cee sànni, juróom-ñaari doj yëpp, jamra yëpp, moo xam jamratul xaqaba bi nga xam ne moom la ñuy sànni ci bisu tabaski ba te ñi koy def gannaaw buñ julee suba. Bu dee yeneen yi mag muy ñetti fan yi minan yi, balaa ñuy sànni doj dañuy bëgg nga nekk bañ julli tisbaar, kon dafa wutee, dañoo bëgg nga nekk bañ julli tisbaar nga dog koo def. Bu dee bisu tabaski nag nga xam ne jamratul xaqaba la moom, boobu moom bu jullee suba rek mën nga ko def. Bu jullee suba rek mën nga ko def. Waaye ñetti fan yi moom buñ jullee tisbaar lañ koy def. Bu lu fi fekkee, bu lu fi ñaari fan yi fekkee na am baax na, buñ jullee tisbaar nga koy def. Bu lu fi ñetti fan yi fekkee ba tey buñ jullee tisbaar nga koy def. Yëpp tubaarkalla. Mu ne allahu Yàlla akbaru mooy aji màgg ji. Allahu Yàlla de ca dëgg-dëgg akbaru aji màgg la mi maa ci lépp loo xam ne kuntu nekkoon naa afaalu di ko def. Waaye walastu déet man ax saa may ragal wala arjo te déet may yaakaar si wallahi ku dul Yàlla. Nee na lépp lu ma doon def de du ragaluma ci ku dul Yàlla waaye yaakaaruma ci ku dul Yàlla. Kon nag Yàlla ca dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne mooy ku màgg. Ndax mosuma ragal ci lu may def wala mosuma yaakaar ci lu may def ku dul Yàlla moom nga xam ne mooy aji màgg. Kon gis nga tawhid gi rek fii nu ko fii, tawhid goo xam ne gu màgg-màgg la ci aaya ji nga xam ne moom la tënkee xasida gi te mooy waskuru laa fi ayamin maxdudatin. Waaw. Allahu Yàlla akbar mooy aji màgg ji mi ma lépp loo xam ne kuntu nekkoon naa afaaluhu di ko def, walastu déet man Sëñ Tuba axsa may ragal ca loolee ma doon def, wala arjo te déet may yaakaar ci loolu ma doon def si wallahi ku dul Yàlla. Kon war na ne ragal ak yaakaar moom lépp lu muy def du ko def ku dul Yàlla. Bu dee ragal moom loolu ma def naa ne ci njëlbéenam rek lañ ko gaawoon a xam ci xaaloo liyar kan baag xaaloo safiyun ba def naa ne li mu ne xasida ak rum naa sukóor yi yépp da ci feeñal ne moom du ragal du yaakaar ku dul Yàlla. Loolu moom boo ko waxee ñëpp waroon koo gëm. Mu ne sikri sama tudd Yàlla, wa sukuri ak samay cant Yàlla, wa ridwaani ak sama ngërëm, wa mahmadati ak sama cantu làmmañ. Nee na yépp bil xal bi nekk na ci xol ba sax sa, wal jismi ak jëmmu ja sax ca, wal aqlaami ay xalima yi yépp lillahi ñeel na Yàlla ñoom xalima yi. Nee na lii ñuy tudd gërëm ak cant, moo xam cant gi ma koy def samay xol wala samay cër wala samay làmmañ, yépp sax na sama biir xol ak samay jëmm. Samay jëmm yëg-yëg yi muy am yépp mooy yépp sawxu yooyu yépp day dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Waaye sama xol itam kasaalika na ko noonu, mboolem li ci nekk ba fees ci dell muy may yi ma sama borom defal ak tawhid gi ma defal ak li muy tàbbal sama xol ci xeeti leer ak ngëneel ak i tawhid heure bu ne ma di ko wéetal. Nee na loolee Yàlla rek ko jagoo, Yàlla rek laa koy jox. Moo tax ne tudd yi may tudd Yàlla ci allahu akbar ak sant ya ma koy sant samay cër ak gërëm gi ma koy gërëm di bég ci moom ak cant gi ma koy cant sama làmmañ, nee na loolu yëpp dafa boole sax sama biir xol ak samay jëmm yëpp. Waaye nag ak ci samay xalima sax da caa bokk, da caa boole sax ca. Kon nga xam ne kon cantam yëpp moom sëriñ bi da ko jël jox boroomam subhanahu wa taala. Mu ne kulli sama lépp loxoo ñeel na koom Yàlla jàlla moom muy aji màgg. Fii sirrin moo xam sama lu nëbbu la, wa fii àllanin wala sama lu feeñ. Walastu det asalu may laaj xayra naafi'i ku dut aji jëriñe ji laahi te mooy Yàlla. Nee na sama lépp jox naa ko Yàlla, moo xam sama lu nëbbu ak sama lu feeñ, ndax nit ki mën naa jël lu nëbbam jox Yàlla, jël lu feeñam du ko jox Yàlla, mën naa jël lu feeñam jox Yàlla, jël lu nëbbam du ko jox Yàlla, téyel ko boppam. Nit ki kon dañoo bëgg mu jël léppam jox Yàlla, ndax Yàlla moo gis biteem waaye gis itam li nga xam ne mooy biiram. Lépp Yàlla ko gis, moo tax ne sama lépp ñeel na Yàlla moom muy aji màgg, moo xam ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Nee na su fekkee damay laaj dara wala may ñaan dara, nee na ku dut naafi'u, ndax naafi'u boo ko ñaanee moom mooy ki lay jëriñ. Nee na kon nag du ma séentoo njëriñ ci ku dut Yàlla mii naafi'u. Nee na mbindeef yi du ma ci laaj kenn, du ma ñaan kenn, sama lépp Yàlla laa ko jox. Comme jox nga sa lépp Yàlla nag, def naa ne Yàlla moom boo ko joxee sa lépp dana la téyel sa lépp. Coow lu yëpp mooy ñàkk a jox sa lépp Yàlla rek. Boo gisee Yàlla du la téyel sa lépp, moo ñàkk a jox sa lépp Yàlla. Waaye Sëñ Tuubaa dafa joxoon léppam Yàlla, moo tax Yàlla téyel ko léppam.
Moo tax ma ne kulli sama lépp loxo ñeel na ko moom Yàlla jàlla moom muy aji màgg. Fii sirin moo xam ci lu nëbbi fii alinin ak ci lu feeñ. Wala tu déet man Sëñ Tuubaa asalu may laaj mooy may ñaan xayru naafi'i ku dut aji jëriñe ji laahi te mooy Yàlla. Kenn mostu gis lu mel noonu. Gis nga fu ne turum indoon léegi mu ne rabbaaniya naafiul wahaabu askuruhu ma dumtu xayyan bi qawli alhamdulillahi. Gis nga kon day wane ne naafiu am na lu mu ko defal, ndax wax ne ne du laaj ku dul naafiu, mu ne rabbaaniya yar na ma, defar na ma. An naafiu Yàlla muy aji jëriñe ji, al wahaabu tey mayewaakoon bi, askuruhu danaa ko sant ba faw, maa dumtu fi rek sax naa xayyan di aji dund, bi xawli sama wax mooy alhamdu mboolem xeeti cant yee ñeenti yépp lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Gis nga nee na Yàlla mi tudd naafiu ak wahaabu, kon wane na ne buy ñaan ka koy may mooy wahaabu, waaye ka koy defal njëriñ yi nam ko bëggee kooku mooy naafiu. Nee na naafiu moom nag moo ma yaral boppam, defar ma boppam, tarbiyal ma boppam, moom muy aji jëriñe ji tey may waa kon bi. Moo tax fu ma toll lu nim ma yaree defaree ma noonu, moo tax heure bu ne dama koy sant, du ma jóg ci di ko sant ci samay xol, ci samay jëmm, samay xalima yépp. Moo tax fu ma toll rek mooy wax alhamdulilah, ndax xam naa ne li may sàkku ci Yàlla yépp nangul na ma ko, waaye li ma koy jaamu yépp nangul na ma ko. Moo tax fu ma toll rek damay wax alhamdulilah. Mboolem xeeti cant yi ñeent yépp ñeel na Yàlla, moo xam cant gi Yàlla cant boppam, wala cant gi mu cant jaamam bi nga xam ne mooy Ayoba, ni'mal abdu innahu awaabun, wala jaam ñi cant gi ngay cantante seen biir, wala jaam ñi cant gi ñuy cant seen borom subhaanahu wa taala. Moo tax ma ne maa dumtu fileeg sax naa daa xayeen di aji dund man Sëñ Tuuba, bi xaw li sama wax mooy alhamdu mboolem xeeti cant yi ñeent yépp lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Mu ne Yàlla mo boqaaniya fegal na ma addurra feebar, addurra lor, takriman ci tiraangaam, wa wajjaha te jëmale na lii ci man nafxan ay njëriñam bila sababin ci lurut benn sabab, mooy ñaanuma ko ko. Kon nag fa sukru cant ga sa cër ya lillaahi aji sax la ñeel Yàlla. Kenn mësu koo dégg. Nee na Yàlla fegal na ma lor yi, waaye lépp dafa xool ci mbaaxam rek, ci tiraangaam rek defal ma ko. Waaye nag doonul loo xam ne sax tabarkala dama ko yelloo wala ma yeyoo ko, ndax ndeysaan. Waaye bu ma demee ba tàggoog lor, loolu ci mbaaxug Yàlla la. Waaye bu demee ba xaj mboolem njëriñ yëpp ñu ñëw ci man, doonu loo xam ne dama ko ñaan, waaye doonu sabab bu bay ko ci man ma topp ko ca, déedéet. Dafa xool ne moo gën ci man rek xëy na ba noppi mu defal ma ko. Moo tax ma toll samay cër yi moom rek laa cee sant, ndax teggil na ma lor, jox ma njëriñ te benn sabab nekkut ca. Kon nag fu ma toll war naa ko sant moom borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax ma ne waxaan yee fegal na ma addura lor takriman ci tiraangam, wa wajjaha te jëmale na lii ci man nafaan ay njëriñam. Gis nga da ko itilaaxal bila sawbin ci lurut benn sabab bu juddoo ci man. Amul benn sabab boo xam ne dama naan ko jox ma ko topp ko ci rek, déedéet. Moo tax mu ne fa sukuru cant gi daal li lay ñeel na Yàlla, fa sukuru cantuk cër gi li lay ñeel na Yàlla, muy sama cër yëpp daal Yàlla rek lay yëg, parce que moom rek lay sant ngir xéewal yu may defal. La ci gën a màgg mooy dindil ma samay lor, waaye ba noppi nag xàjje mboolem njëriñ indi ko ci man. Loolu def naa ne dara warul cee tegu lu dul sant boroomam subhanahu wa taala. Mu ne allahu Yàlla nag akbaru mooy aji màgg ji mi ma lépp loo xam ne kuntu nekkoon naa atlubuhu di ko sàkku, wa atlubu maa ngi koy sàkku minhu ca moom, wa atlubu danaa sàkku minhu bàyyi ko fa moom Yàlla, kaw nii sama nekk al abda doon jaam lillahi ñeel Yàlla. Mu ne Yàlla daal sa dëgg-dëgg mooy aji màgg ci lépp loo xam ne nekkoon naa di ko sàkku rek, moom suñu borom subhanahu wa taala moom rek ci laa koy wut, te noonu ma koy wutee noonu la ma koy defalee. Kon nag maa ngi delloo sàkkooti doon ci moom ak jaam bu koy jaam boo xam ne du mos a wàcc. Saa su nekk ci fajar yi, ci guddi yi, ci bëccëg yi, ci xëy ngoon yépp dama koy sabal di ko tudd moom borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ne allahu Yàlla akbaru aji màgg la mi ma lépp loo xam ne kuntu nekkoon na at lu boo di ko sàkku, mooy la ma doon sàkku lépp ci moom rek laa ko doon sàkku, waaye itam noonee ma ko doon sàkku itam la ma ko joxe. Kon nag wa atlu maa ngi sàkku minhu bàyyi ko fa moom Yàlla kaw nii sama nekk mooy sama doon al abda jaam lillahi ñeel Yàlla. Kon daal li may sàkkoote ci moom gannaaw ba nga xam ne la ma doon sàkk yëpp jox na ma ko, mooy fegal na ma lor yi, jox ma njëriñ yi, fu ma toll ma di ko sant Yàlla moomee. Gannaaw ba may sàkku ci moom loolu mu jox ma ko, nee na damay dellu sàkkooti mu def ma ma doon alhamdulillahi jaam boo xam ne day jaamu boromam subhanahu wa taala, ay yitteem yëpp moo di jaamu Yàlla. Mu ne allahu Yàlla akbaru aji màgg la min xaq di sama tawhid, samay pas-pas, wa min xamali ak sama jëf, wa min maqaali ak sama wax, fa kulli sama lépp saara mujj na lillahi ñeel Yàlla. Mu ne maa ngi sant Yàlla mu màgg mi di ko tudd sama làmmiñ, ndax sama tawhid, sama pas-pas, sama xaqiida ak samay jëf, moo xam samay islaam, samay wax, moo xam sama ihsaan, sama islaam ak ihsaan yépp ak sama tawhid yépp, dafa sama lépp daal lu bokk ci man, samay cër yépp dafa mujj rek doon cër yoo xam ne dañuy wéetal Yàlla di rafetal, cër yoo xam ne daal dañuy mucc ci bokkaale, mucc ci bépp ayib. Moo tax mu ne samay wax ak samay pas-pas ak samay jëf yépp mujj na ñeel Yàlla, Yàllaay kese. Sëñ Tuubaa daal kon mooy Yàllaay kese, boo ko doon nettali mooy Yàllaay kese, léppam Yàlla la.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla fayal. Allahu Yàlla akbar aji màgg la, ndax min aqli sama pas-pas, wa min amali ak sama jëf, wa min maqaali ak samay wax, fa kulli sama lépp saara mujj na lillahi ñeel Yàlla. Yàlla moom loxoo ñeel na ko al wujudu ak am. Alasi mooy ki nga xam ne xat saanahoo taaral na ko xiddaman ak jiitum. Maal baqaay ànd koog desam ga. Wa xayrullahi lu dul Yàlla rek lillahi Yàllaa ko moom, moom la ñeel moom Yàlla. Def naa ne loolu moom taw yi foofu lem. Yàlla moom ko am la te kenn amulut ko te fekkut fi dara. Mooy ki nga xam ne li ko taaral sax su fekkoon day am taar, li ko taaral mooy jiitu. Xam nga boo amee ba noppi te amoo foo tàmbalee te fekkoo fi kenn te yaa sàkk lépp, defe naa ne loolu moom taar foofu lem. Xam nga tey koo ne am na rek danga naan am na, am na jamono xaddam loxoon dafa ñàkkoon. Te bis dana ñëw mu dellu faatu xat doon xaddam. Nit ki dafa bàyyi ko ci xaddam delluwaat ci xaddam. Mën naa bàyyi ko ci xaddam ñëw ci wujud. Waaye nag mën naa bàyyi ko ci wujud ba tey delluwaat ci xaddam. Waaye suñu borom moom mooy wujud, mooy xidam. Kon li taaral bu doon am taar danga naan bi mu nekkee wujud te kenn sàkkut ko te dafa am, te mooy an nafsi turu jëmam ja, danga naan Yàlla kon li taaral amam ga mooy jiitu ndax amul fu mu tàmbalee te kenn sosut ko. Waaye itam ak sax ki mu fee sax itam loolu bokk na ci li ko taaral. Ndax loo gis rek dana faatu ba mu des suñu borom. Kullu man alayha fanin wa yabqal jalaali wal ikrami. Kon lépp loo mën a gis rek bis dana ñëw dana faatu. Loolu moom moo tax mu ne lu dul Yàlla rek Yàllaa ko moom. Xam nga dafa bëgg wax ne Yàllaa moom lépp rek, moo tax mu ne lu dul Yàlla rek, Yàlla moom bi mu nekkee Yàlla ba noppi lépp lu amati doonut Yàlla boo ko sàkk. Waaw, ci moom la bayee ko. Moo tax mu ne loxo ñeel na ko al wujudu am alasi mooy ki nga xam ne xat saanahu taaral na ko xiddamun ak jiitu, mooy am gi nga xam ne la ji la taaral am nga mooy ak jiitu ko am fu mu tàmbalee. Mahal baqaay ànd ko sax wa xayrullahi lu dul Yàlla rek lillaahi ñeel na Yàlla. Lu dul Yàlla rek Yàlla la moom. Defe naa ne loolu buñ doon natt tawhid, tawhid moom defe naa ne kenn mëntu weesu foofu. Lu dul Yàlla rek Yàlla la moom. Kon jarul ngay lim naan lii mooy nangam nangam. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa dindeeku ba set wicc ci mbirum bokkaale. Bara anil ilahu min shirkin. Yàlla daf maa setal ci gépp bokkaale. Bokkaale. Mosuma bokkaale man Sëñ Tuubaa. Yàlla daf ma ci setal wicc, Yàlla na ko Yàlla fayal.